Ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Tey ñu gis la ci xew Marichou bi. Lan ngay yëg bi nga déggee ne may nañ Marichou?
Ah, mbégte rek ak contentement. Lii lañ ko yéene woon. Te aussi lii mooy dëgg, donc bu ko Yàlla mayee, dañ ko koy sante rek.
Lan nga koy conseillé?
Ah, mu sëy rek, Marichou day sëy.
Ah, ban conseil nga ko mën a jox? Sëy ci ban fànn?
Ci fan yëpp. Wóolu naa ko, dina ko gérer, incha Allah.
Mais bu ci série yi daa mel du ci vie réelle de. Du ci série yi daa mel du ci vie réelle de.
C'est-à-dire?
Comme ni mu sëyalee Pod ci film yi.
Lu raw loolu lay sëyal.
Incha Allah.
Incha Allah.
Merci.
Macha Allah, muy nit ku baax, nit ku oyof, nit ku bëgg nit. Boobu ba léegi ñuy ànd, dara ñaawul. Kon yoon la tey Yàlla may ko bërëm kër, muy dégg alxayri, muy grand, muy pa bu mag boo xamante ni jigéen bu nekk moom ngay ñaan Yàlla mu defal la ko. Donc yoon la ñu ñëw teeweek moom bànneex bi, feete ko à ses côtés.
Lan mooy sa relation ak Marichou?
Waaw, sama xarit la.
Ak fan ngeen xamante aussi?
Yàgg na sama am xamante ak moom. Su ma doon toog di ko wax fii, donc interview bi fii la ñuy des. Donc muy sama nit, nit ku baax nga xamante ni yàgg nañ demalante tey mu am lii, man ma def déplacement ñëw fii teeweek moom bànneex bi.
Yaakaar naa tamit moom mbégte la, ndax ku ne gis na Sénégal temps yi takk jabar dafa xew loolu, tubarkàlla. Ñuy laajte ndax yow boo doon jox Marichou conseil, ban conseil nga koy jox si milieu bi nga xamante ne moom la nekk?
Sëy te Yàlla tax, góorgóorlu, di ko xamal aussi ni mi ngi dugg ci gaal bu bëri vitesse. Ci li nga xamante ni fët fët yóbbu taxul nga am ndam, jonge taxul nga am ndam, dara taxul nga am ndam. Lenn rek moo mën a tax nga am ndam, muy ndimbalu Yàlla, ndax jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo am. Mu góorgóorlu, gumba tëxlu, sëy te Yàlla tax, te xam ni sëy muy bu Macky Sall ak bu keneen ak keneen a yem, benn sëy yombul. Dañ ci jaamu Yàlla rek, góorgóorlu, wàkkiirlu ci ba keroog Yàlla di def li gën.
Ñu lay jaajëfal baax.
Merci.